Waaw, ginnaaw bu ma leen nuyoo ci àjjuma ji, xam naa xew-xew boobu ci yoonu belal bi na te image bi génn nañ ñaaw na ci dégg, ñaaw na ci gis, rawatina muy nunu neen. Xam naa nag man wet gi ma ciy jaar tey mooy nun ñee xam ne dañoo tuddoo Sëriñ Tuubaa ni ci biir dëkk bi, moo xam ay seex lañu, moo xam ay kilifa yi Mbàkke Mbàkke lañu, moo xam nun civil yi nga xam ne ay kër rek lañu am. Kenn nag ku ci ne fexe ba képp koo xam ne yaa koy jox ndigal di ko jox njël, nga fexe ba mu def ci boppam baatub Sëriñ Muntaxa moom bu doon njëmbat kenn ku ne yaa war a laxasaayu jëmbat ko. Bu doon aw jën wu ñuy yokki di teg am néeg, yaa war a laxasaayu jàpp yokk yaag say donga. Ba bépp ordre bu mu joxee te ci dëkk bi ci wet gu mu doon, ba wax ko ci làmmiñam wala mu wax lu ko, lépp luy tax loola laal suuf wala mu tuuti wala ñu xeeb ko wala ñu sansé ko wala ñu woyofal ko, kenn ku ci ne war ngaa def sa yitte ci loolu bañ a am. Ndax am na lu mu waxan bu yàgg ba Sëriñ Saaliwu door a làqu, neewoon na li fi ndono li fi Sëriñ Tuubaa bàyyi te liggéey ko ba mel ni mu war a mel, bala ñu koo mën a sàmm ñun ñu nekk ci suñuy loxo, xalifa bi mu teg ci suñu kanam dañ koo sàmm ba mu ñoŋ ba noppi. Baatub suñu moom bu xisee néew doole, benn baat ci biir yoonu murid bu yamati doole doon. Loolu it bi Cheikh Moustapha di door a doon di door a wuutu Sëriñ Tuubaa, maam Cheikh Ibra Fall waxal na ko, neewoon taawa ngi nii boo xam ne bu ñu taxawee temm ci mu jóg mu taxaw, ku amati taaw mu taxaw, waaye taaw bi moom bu daanoo si fi ni. Loola nag loolu day suñ gàllaaj ñun ñëpp, di suñ ngànnaay, di suñ kaaraange, di ko waxtaane ci ëtt yi ñuy reere ak jullikaay yi kor yi ak tabaski yi, ba nga xam ne kaf moom jëmut ci Sëriñ Muntaxa. Sëriñ Muntaxa moom dafa représenté Sëriñ Tuubaa, représenté goo xam ne mënuñ su koo ñàkkee teggin wala ñu woyofal baatam ba noppi deete wala ni bu fi Sëriñ Tuubaa nekkat nangam. Sëriñ Tuubaa moom duutu fi nekk mukk ci sayir, ndono rek la fiy am. Loolu daal bokk na ci li ñuy dimbali ñun ñëpp te di ko yaatalante, xam ne képp koo xam ne bii wax na dara nga safaanoog loola ba dee ca itam kenn dul tin, ndax Seydina Muhammad ku ko mos a ŋàññi sa dara day neen. Te fii ne mooy représentant yonent bi ci biir yoonu murid de, ay këyit bee demal jël ko, te woyofal baatam ak jàpp ne lim def du ne mat wala mat naa jubbanti wala mat naa sensé, moo ŋàññi ko ñooyam. Loolu moom googu wàll moom loolu laa ci wax. Ñi muy jox ndigal nag dara ci man nii ak kulul man, yilimaan, jàngale ko tam alxuraan, jàngale ko tam xam-xam, chef de village, représentant, délégué de quartier, kuréelu Baye Fall yi, maa rahmati, Rawdu Rayaahiin, Touba ca kanam ak secteur public yépp. Njuumte moom dafa bokkut ak tayef. Jamuj sax jamuj nii dafa bokk ci julli. Woor ba ci yàgg nga juubu dafa bokk ci julli. Atte ab atte ñu naas lu ko, xam ni atte bi kat dafa mel ni ni ñuy indee lay yi moo des, waaye du bu lay yi leeral du nii, lépp dafa am ci lislaam. Loolu nag kon di ko tollaree wa tarkul ihtiraadi dëgg la, waaye waru ruydu ansaarin li kulli xalqi sart la ci tasawuf, maanaam dogal nit ngant. Waaw, yaraw na anfusahum doona wara abadan. Loolu waaw da caa bokk, xam ne rek ak loolu suñ wax tontu jàmm, tontu jàmm. Ndax li sëñ bi jàngale ci ab yar ak téere yi neexu jéeg yëpp, bu dee dañ koy jàng sa jàng sànni ko ci àll ba du am njariñ. Ruyatu ansaarin boobu dafa mat di dogante ngant ci yëpp, ba bañ cay gis pro boo xam ne moom lii ak ñàkk teggin gu weex takk la tàll la aku ñàkk aw yoon. Parce que boobaa itam suñu tuwaan ni mu na sa yoonam rek dafa yomb liggéenti, ndax loola mënees na koo téye ni cel ni cel. Waaw, man bu doon man loolu lay def, mënees na koo téye ni cel. Boo ko téyee ni cel ba noppi nag xool nag ka sëñ bi liggéey loo bu doon ci Baay Faal yi, kam def kam jox ndigalul setal dëkk bi, nga fexe ba sa ndaw dem ca wala sarak yow may kilifa gañ gaañ sab donga.
Bu dee jàngalekat Alxuraan bi mel ni saa maas nga dem ci sëriñu diine, bu ko defee yoon moom la ca jaarale nga jaar ci. Bu demee ba war caa wax ak kooka, na mu koy liggéeyantee xam na ko. Bu demee ba war caa wax ak kooka, na mu koy liggéeyantee xam na ko. Te mën naa saafara woowu ba noppi bu ca jubbanti geneen ci ab programme war a yam, mën naa am ba kilifa yooyu ak ñi ñuy liggéey loolu xam ko te du agsi ci mbedd mi. Waaw, waaye faj moom bu ñuy wax président ak surveillance ak ordre ak service l'ordre yi bañ ko fajal sa bopp a tax. Loolu moom dafa mat a xam. Gannaaw loolu it kilifa dafa mënta ñàkk ci mbir. Jàngalekatu Alxuraan ak keneen ak yow comme doon journaliste bu jóg rek wala moo xam ne am fa xuma ñooñu nga xam ne moom day mel ni bëgguñoo tasaare jàmm. Day mel ni daal fu dara yëngu lu mu donte ku feeñ sarax la sax bala ñaan jàmm dañ koo wax. Ñooñu tamit bu dee kilifa yi diine yii nga xam ne sa am nañ ci ñoom sañ-sañ mën nañ ko, dañ leen a war a jox tire attention ñu leen mayuñu kenn ngay réactionné loo xam ni demoo ba ca kilifa ga nekk ga yor responsabilité ba wala kam la booleel. Waaye jékki-jékki rek taxaw ci mbedd mi, amaana kooka day seetaan, amaana dafaa jaar di jàll, amaana sax ca mbooloo ma la waaye xamut lu ñuy wax. Loolu itam wax dëgg Yàlla, loolu itam wax dëgg Yàlla du aw yoon de. Te bari na koo gis ñu génne ko ci réseau bi muy wax wax ju ñanga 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 ñanga, boo ko xoolee rek da nga daal di xam ne kii bu ñu doon laaj it te bëgg lu am njëriñ waruñu koo laaj, ndax ay wax des ko war a waddu. Tàgge sax dañoo sart ci ki koy tàggee mu saral ko ba nga xam ni du rey keneen nit. Maanaam boo demee ci ñi ñuy jàngal ñuy joxe information te fermer leen dëgg ba ñu am diplôme bi, information dafa am noo koy seralee, da koy seral ba mu accès du rey. Waaw, loolu itam xam nga dafa da cee baax. Gannaaw loolu la moom barki démb rek bi ñuy santaane ngóob yeeg danse yi ci am waxaat naa ko, gis nga gone yii ñëpp ci war a jógaat. Waaw, gone yi ñëpp ci war a jógaat, ndax ñenn ñi seen métier yi mokkut te teel nañoo liibar, te buñ liggéey yi wut di seen bisu feet fu leen neex la yenn la ñuy yenn, fu leen neex la ñuy fanaan. Danse boobu am ci kii bi mi ngi ci football bi, waaye mi ngi ci xeex bi, mi ngi ci di paas dem Mbàkke, mi ngi ci guddee tëri, mi ngi ci leneen. Te yooyu jikko day màgg ba ci yàgg ñu jekki-jekki génne ko ci mbedd bi. Jàngalekat Alxuraan yi itam fii ne daanaka saa boo déggee ab defo ci daara bisu alxames la mbaa juma. Gone yi itam boo leen jàngalul dëgg leen a war a sàmm, téye leen ci kër gi ñu bindantu, wala ñu beqi, wala ñu jàng xasida, wala ñu buub kër gi, wala ñu raxas wanag yi, wala loo am njëriñ. Waaye gone moom fo ak ree mooy liggéeyam, amul beneen liggéey. Buy libéré rek dina ci lu mënta ne. Bu dul mën ci boobu googu wàll itam mën naa am ci diggante daara ji ak yeneen. Waaw, tey ñaare lu tuuti day ñëw ñu di ko ëcc di ko ëcc ba mu ëpp loxo. Waaw, mag ñi daal am na nuñ daa yare, maanaam boo defee loo war a def bañ dumale dañ la naa loo fa doon wuti, boo toogoon dara dara dal. Te wolof yi wax nañ ni reer tëri mooy reer mooy wàllu reer doxi. Waaw, man daal damaa yaakaar ni li xel mën a nangu ñu sëñ bii liggéey loo bu dee Baay Faal yi la sar, maanaam lu leen war a yóbbee romb dëkk bépp ba dem yoonu beneen di sàkk lu ñu fay def ak a dàqe, dama yaakaar loolu moom du ne. Ñoom nag dañoo war a njëkk a xam ni liggéey bi yàggagut, maanaam ay ticket ak ay mbubb ak yu mel noonu ci lañu toll ak yeneen. Faw xëy na ak jubbanti di ci am, waaye loolu mën nañ ko liggéeyante seen bopp. Waaw, waaye sànnente ak yu mel noonu ak jaamaarloo ci suñu diggante ak tëkkonte ak ayibalante ak jàpp ni am na Seex boo xam ne la muy def du ni loolu moom ayibal bagage Sëñ Tuubaa la toll, loolu warul murit. Tey dimbali noonu lislaam yi ak ñi nga xam ne toujours ñu leen attaqué. Waaw, loolu daal xam naa ne moom mat na cee dégg bu baax a baax a baax a baax. Aw ay moom aw ay du ko liggéeyante mukk, donte dañ laa tooñ it buñ teeyee rek lépp mën naa liggéeyante ko si jàmm, te bañ a jàpp ne ak tuutalante da cee am wala xeebante wala woyofalante wala leneen. Waaw, loolu daal xam naa ni dafa jafe de, waaye baaxal na ci de. Waaw, te itam daara yi alxuraan yi ak responsabilité yi daara yi tërbiya yi nañuy fexe ba mag Dëgg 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 mag moo xam ne bii xam na xàmmee xam am li jën tiin dina ci kër gi, donte mënut a jàngale sax, jar na yor ko, yore soxlaam, dëkkal ko ci kër ba noppi may ko doole yi lu xew bala ñu ko lijjanti boo fi niwut nañ ko bàyyi ci loxoom. Waaye gone moom deret yoo xam ne day tàng te léeg-léeg mu baax, tey fi xelam toll dong fi lay lijjantee. Mboolem daay tërbiyee yoonu murid bu ñu ko seetloo danañ xam lii may wax. Waaw, bu ñu seetloo li ma wax nii danañ ko xam. Daa fi mu ne tool yi yëpp, tool yoonu murid yi daanaka li nga ci dégg ay dansé taxul mu bari lool bañ amee indépendance ak léegi. Te ñaare boo ko gisee rek njuumtee koy def, waaye mag ñi wacc gone yi ñu leen neex def li muy am bariwul de. Waaw, waaye nag gone yi kese ci kër itam ak lii yore gone boo xam ne bii moo yor responsabilité bépp amul mel na mag moom taxu loolu moom man moom wax dëgg Yàlla bu ma sañoon des na ko ba. Waaw, ndax bari na loo xam ne bii bu ca mag njëkk na yem du dem ca mbedd ba. Waaw, man nag xawma li lépp lan moo ko ci waral, waaye man daal loolu laa ci mën a wax ak ñaan Yàlla mu bañ a teem. Te xam nit ni salaamatu min ahliha allah tahula dara fii waadiha, suñ mag bi wax na ko inna salaamata min hindin wa jaaratiha ala taxawla bi waadin xawla waadiha, moom la indi ci rajo Masalik boobu. Fu ñuy tuumaale moom sori rek. Waaw, fu ñuy tuumaale sori. Ñi ñuy liggéey loolu itam ñu xam ne ñun ñëpp leen far, ndax ñun la ñuy liggéeyal, lu nekk suñuy dooma, lu baax suñuy dooma, waaye nag li fekk sago de am nañ koy am. Ndax itam am na loo xam ne bii mu kàllafu du koy def, toog ci kapput wala maal wata di daw ngay nga soo yor suufle di suufle, loolu moom lu ma taal teg ci suuf la. Ndax bu dee jàmm toppee tey ba léegi mën na ca bañ a topp, ndax rëcc day am, gaañu day am. Lu ne nag lu nekk daal ñu mën caa wane ñoo am doole wala nii lañ toll wala lenn xàllament rek tey bu baax a baax a baax, defe naa baax na ci. Te gone yii alxames ak àjjuma yi ñu leen di sàmm. Waaw, buñ leen sàmmee rek duñ mën a dajaloo bay football.